Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Dal leen ak jàmm fii ci Setsima TV. Wëy di abonné tey like, ñu leen di indil information yi à temps réel. Ñu dikk ak yéen ci xale bu góor boobee nga xamante ne moom la ñuy woowee turu Abdoulaye Diop, nekk ab patriote bu mat, nekkoon foofee ca diwaanu France. Abdoulaye Diop ma nga xam ne dañu ko faat foofee ca France, nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ci loolu. Sénégalais yëpp ngi ca yiy yàbb yi ñu toll, ku nekk di ca wax, ndax moom moomee nga xamante ne moo di Abdoulaye, gannaaw live ba nga xam ne ca la doon def, seqoon ko ak xale bu góor boobee nga xamante ni moom moo ko rey sax, mënees nañoo jàpp guddi yi ñu toll. Ñoom ñaa ngi koy wax, ku nekk ngay yëy yàbbi ca ka ko rey. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool. Ginnaaw loolu, kookee nga xam ne moo di Abdoulaye, jour ba ñu koy rey, ab live la doon yoroon, dem wutali ki nga xamante ni moom la jàkkaarloo ak moom nag. Moom moomee nga xamante ni tey moo ko rey par arme blanche. Mu nekk ñaari Sénégalais yoo xam ne ci werante cadre politique moo waral ñu daal di gaañante ba rey daal di cay am. Ñu ngi nekk foofee ca diwaanu France. Kookee nga xam ne moo di Ablaye nag, arme blanche lañ ko reyee, mu nekk foofee nga xam ne moo di ca pax, moom moo di Pastef. Waaye itam xale bu góor boobee nga xamante ni moom la doon jàkkaarloo ba janoo ak moom jote ba daal di dee, moom mu nga nekk ca ki nga xam ne moo di Tahirou Sarr. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waa lool, Sénégalais yëpp a ngi cay wax, ndax ñaaw na lool. Ñoom ñaari Sénégalais jóge fii ci réewum Sénégal ngir dem wutali li nga xam ne moo di réewum tugal ya ngir daan seen doole, nekk fay jotee ba di werante ci wàllum politique ba kenn daal di cay ñàkk ba kanam. Nekk na li nga xam ne naqari na Sénégalais yu bari. Ñenn ci population bi sax ñu ngi naan ana lan moo waral ñu dem ba ca réewum tugal ya war a diggante seenum njàng wala seen ab liggéey, waaye itam nekk ci politique bi di werante ak waxante wax ju ñaaw ba dee daal di cay am. Lii mel ni nag ñenn ñi ci followers yi ak yenn tiktokeur yaa nga yëkkati ay kàddu di ko jëmle ci live yi nga xamante ni ñu ngi koy faral di def. Ñenn ñi di ci yëkkati ay kàddu: xanaa diw nekkul, xanaa ay patriote nekkuñu côté boobu ba dem lijjanti nangam, wala xanaa ay APS nekkuñu ba dem lijjanti nangam. Nee nañ loolu mooy gën a indi li nga xam ne moom moo di ak indi ci seen diggante ba lu nekk mën caa am. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, Sénégalais yëpp a ngi koy ñaawlu, ndax dem ba ca réewum tugal yi di fa rayante ba bakkan di ca rot, nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar. Bu nekkoon ni sax dañu doon werante ci leneen war itam ci seen wàllam liggéey, ñenn ñi nee nañ seen xol du ca tàng, waaye ci wàllam politique mi nga xam ne ñoom ñooñ di ca werante am ñu ca dara, moo waral tey kenn daal di cay ñàkk bakkanam. Mu nekk li nga xam ne dañu koy métti lu ba noppi itam di ko ñaawlu, ndax bu ñu demee bay werante ci politique ba waral bakkan rot ca, nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool ci ñaar nit yi nga xamante ni kenn ki mu nga nekk ca kaw Pastef, waaye keneen ki mu nga nekk ca Tahirou Sarr. Nekk mbir mi nga xam ne doy na waar ba yegg ca lool. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu gën a fës ci internet. Xale bu jigéen ba doon tante xaru foofee ca diwaanu Thiès, nekk na li nga xam ni coow li bari na guddi yi ñu toll, ku nekk nga cay wax. Mu nekk ab xale bu jigéen bu doon génn ak ab woykat gongo man bu siiw fii ci réewum Sénégal. Ñu ñuy xamal ne gannaaw ba xale bu góorub gongo man boobu defee ab annonce ca biir boobu le bâche, moo waral moom xale bu jigéen ba mu daal di naan li nga xamante ne moom moo di eau de javel. Ñenn ñi naan foofee ca diwaanu ba nekk foofee ca urgence, nekk ci loxo yi li nga xam ne ñoom ñoo di médecin yi. Niki noonu Sénégalais yu bare bari dañoo yëy yàbb ci loolu, am lu leen naqari loolu ci le fait que xale bu jigéen boobu yëkkati li nga xam ne moo di xaru jëmle ko ci boppam. Waaye ginnaaw loolu, xale bu jigéen ba mu ngay xam ne moom ak xale bu góor bi dañoo yàgg lool lool ba yegg ca lool, ndax nee na ji na ko teraanga bu ne ci àddina, ñoom ñaar lu ne dund nañ ko. Tey bu demee ba daal di taxaw def li nga xamante ne moom moo di annonce mariage, fas yéene koo rëkk ak beneen ab xale bu jigéen, nee na dina am lu ko metti lool. Yenn followers yëpp naan moom woykat boobee nga xam ne ab gongo man la dafa jum, ndax waroon naa mën a def li nga xam ne moom moo di boobu lee takk comme ni ko ñëpp di defee, xëy rek daal di koy def. Waaye bi mu ko annoncé si biir géew boobu, tax na xale bu jigéen ba mu doon génnal ay at daal di mer lool ba daal di jël li nga xam ne moom moo di ak xaru daal di koy def. Ñëpp a ngi koy ñaawlu mu xew foofee ca diwaanu Thiès. Mu nekk ab xale bu jigéen boo xam ne da doon génn ak ki nga xamante ni moo di suñu gongo man international boobu, nekk woykat bu mag, nit ñi bëgg ko ba noppi itam di ko topp ci ay challenge am, mu daal di def loolu. Mu nekk mbir mi nga xam ne ñëpp a ngi koy ñaawlu, ndax xale bu jigéen ba dafa tante woon ñàkk li nga xam ne moom moo di bakkanam. Mu nga foofu ci hôpital régional bu Thiès actuellement, nekk ci loxol docteur yi ngir li nga xamante ne moo fa xew ci xale bu jigéen boobee nga xam ne moom lañ annoncé woon takk ci keneen, moo ko métti loolu ba mu daal di jëf li nga xam ne moom moo di xaru. Ñu wéy ak yéen ci li gën a fës ci internet bi, ñëw également duo ba doon dox ca kookee nga xamante ne moo di ñetti ñooñu. Ba léegi duo baa ngay wéy di lay polémique ci internet bi, ku nekk di ca wax ci ki nga xamante ne moo di Daba Seye ak tant d'autres. Sénégalais yu baree bari nag ñu ngi wax ci loolee nga xamante ne moo xew ci diggante yooyu la artiste. Wax jaa ngay gën di ñagas, waaye wax jaa ngay gën di ñaaw, ku nekk naan est-ce que jaroon na ko, ndax li nga xamante ne moom moo di duo ko sant rek nga koy defan. Waaye histoire ba nga xamante ni moo nekk ci réseaux sociaux yi, ku nekk di ca yëy yàbbi. Mame Ndiaye Savon wax na ci digganteem ak kookee nga xam ne moom moo Moo di Rox, gannaaw ba nga xamante ni Sénégalais yu baree bari dañoo acharné wu woon ci moom, moom moomee di Rox, gannaaw coow li nga xam ne jaar na fi ci digganteem ak May Bessi. Mame Ndiaye Savon mu ngi koy xamal ni mu ngi koy jàpp, mu ngi koy topp, mu ngi ci ginnaawam, ndax loolee nga xamante ne moo fi daloon ci kawam jamono yee ñu génn, Sénégalais yu baree bari dal ci kawam, moom Rox moo daal di ngemb woon jàkkaarloo ak ñoom. Kon tax na tey ji dara du tax mu daal di koy woon ginnaaw moom moomee nga xamante ne moom moo di Rox, ndax seen diggante nekk na li nga xamante ne dara du ko yàq. Moom Mame Ndiaye Savon loolu la yëkkati ginnaaw li nga xamante ne moom moo di kaddu yooyu nga xam ne moom moo dugg ci digganteem ak ki nga xam ne moo di Rox, ndax ñu baree bari nee nañ Rox ba mu duggee ci Mame Ndiaye Savon ba tey maam dafa daal di fay ba noppi itam dem foofee ca Finlande. Tax na li nga xamante ne moo di kaddu ya Mame Ndiaye Savon dëgtal jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo di Rox, Sénégalais yu baree bari ñu ngi koy rafetlu, ndax itam nit da ngay ànd ak li nga xam ne moom moo di kóllëre. Ñu ñëw ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Yaya Diagne jotaat li nga xam ne moom moo di liberté am ni ki démb, Sénégalais yu baree bari di ko ñaanal, moom moomee nga xam ne moom la ñu tëjoon ci wat fan yee ñu génn ba actuellement mu des nañoo jàpp ni jotaat na li nga xam ne moom moo di liberté am ba nekkat ci ak njabootam. Ñu dem ak yéen ci beneen ab information bu yëngal toile bi. Foofee ca diwaanu Mbuur la fa xew nekk na mbir mi nga xam ne doy na waar lool, nekk li nga xamante ne moo di ab xale bu góor bi daal di rey yaayam. La waral mu rey yaayam jooju nag moom moo di yaayam da koo jiiñ la nga xamante ne moom moo di viol. Loolu la ñu wax ni moo waral mu daal di fekk ka nga xam ne moo di waajuram mu jigéen daal di toog, mu daal di jël li nga xam ne moo di ab paaka daal di ko koy bojj ba mu daal di ñàkk bakkanam, ndax nee na loolee nga xamante ne moo di coowal viol li nga xam ne moom lañ koy tuddee takkeewu ca laalewu ca ba nga xamante ni waajuram mu jigéen wi nga xam ne moom moo ko jur moo yëkkati yooyu la kàddu jagleel ko ko, moo waral mu daal di mer ba daal di koy jam li nga xam ne moo di paaka, mu daal di génn àdduna. Mu nekk mbir mi nga xam ne doy na waar lool, Sénégalais yu baree bari ñu ngi koy ñaawlu. Ñu ñëw ak yéen ci leneen lu fes ci internet bi, nekk ki nga xamante ne moo di Balla Gaye 2. Gannaaw bañ ñu xamalee ni yaramam dafa xawoon sutaante ak léegi, Sénégalais yu baree bari xamuñu wax jooju fu mu mujjee, ndax ki nga xam ne moo di Balla Gaye 2 gisatuñ ko fenn, déggatuñ ko fenn, kenn xamul ci lu mu nekk. Yenn ci fan sami sax ñu ngi soucié wu di laaj lan moo dal ki nga xam ne moom moo di Balla Gaye 2 ba tax na kenn gisatu ko fii ci réewum Sénégal, rawatina ñi nga xamante ne ñooy yëngu ci ak lu ràmm, nekk ay amateur bëgg ko lool te itam di ko topp. Moom Balla Gaye 2 xamuñu lan moo ko téye ak lan moo ko tënk ba kenn gisu ko, kenn déggu ko lu toll ci ay bés, waaye itam lu toll ci ay fan kenn déggu ko fenn. Mu nekk ab lutteur boo xam ne ràññeeku na lool fii ci réewum Sénégal. Ñeneen ñay laaj ay nouvelle ci kookee nga xamante ni moom moo di mbër mu mag moomee nga xamante ni moo fi nekk fii ci réewum Sénégal. Jamono yee ñu génn mu nekkoon ki nga xam ne dañoo xamal ne ñu dafa defoon li nga xam ne moom moo di ab accident bu méttee métti. Mu nekk ki nga xamante ni moom moo di Rëg-Rëg. Ñëpp di laaj fan la nekk depuis lors, kenn déggul, waaye itam kenn xamul fan la mujjee, ndax Sénégalais yu baree bare ak ñenn ci ay fan sam gisatuñ ko fenn, déggatuñ ko fenn, gisatuñ ko muy def ay séance d'entraînement am gannaaw la nga xam ne moo di annulation boobee nga xam ne jaaroon na ci loolee nga xam ne moo di combat boobu. Moom moomee nga xamante ne nag moo di Rëg-Rëg, Sénégalais yëpp a ngi laaj fan la nekk itam mu gaaw daan ñuy wax ci lan la nekk, ndax ñenn ci amateuru lamb waaye itam ñenn ñi nga xam ne ay fansam lañ bëgg ko lool, dafay baax mu leen di jox ay nouvelle ñuy xam ci lan la nekk itam, ndax ñoom ñoo ko bëgg sopp ko ba noppi itam di ko topp. Ñu ngi ñaan mu daal di gaaw def li nga xamante ni moo di ab sortie bu wane ni mu ngi ci jàmm ak salaam, nekk li nga xamante ni moom ñoom ñëpp seen xel dafa nekk jëmm yooyu, ñu daal di gaaw génn xamal seeni fans que ni ñoo ngi ci jàmm ak salaam, ndax loolu mooy dalal seen xel. Ngeen wéy di abonné tey like ci Setsima TV, ñu leen di indil information yi à temps réel, boo lu ñu toppee doo leen ko réccu.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.